Ma tëj àjjana ba mu ne ràpp, waaye boo ko ñëwee naa ko tëj.
Soxna Aminatu, Aminatu Ba.
Maa leen fi baax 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 baax.
Ngay kilifa gu mag ci wàllu tàggkatu Seydina Muhammad.
Waaw, loolu Yàlla def na ko.
Bokk ci njabootu Cheikh na Cheikh Sadou. Tey nga teewal Boy Niang, ñëw ci tuddam lii, fas yéene koo sargal, sa diggante ak Boy Niang.
Waaw, sama diggante ak moom, li ma waxoon sànq laa ci waxaat. Danoo bokk maam, ndax damaa woy ni Madun bala ko dumay sa bala ko bala ko maa yirimay sama maam, te moom yirima jur maam jur yaayam.
Ndax direct Seydina Mohamed yi toog.
Waaw, kon su xewlee ma ñëwul ngir yirim gin bokk, ma ñëw ngir ngéwal gin bokk.
fi toogee lii leen war a Moussa, ñu ngi lay
Ba pare may bàyyam nag, parce que bàyyam dugal damaa ko doon woyal mbapat mi bëri. Waaw, boo ñaanal sama dooma, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla doole ay ndami ndam bi jaay Seydina alayhi salaatu wasalaam. Sama xol sedd na loolu ci yéen, ci ñëw bi ngeen ñëw fii ak Seydina Mohamed.
Waaye ku wax jëwriñ àll wax ko ci tàggkatu yonent bi, est-ce que sénégalais yi mun nañ la séntu ci ay album yu bees wala yu mel noonu?
Waaw, xam nga album yu bees yi tamit man maa tënk sama bopp. Parce que léegi maanaam mbir mi moo jaratu.
Comme Cheikh
Léegi daanaka commerce amatu fi. Waaw, léegi boo defee cassette da nga koy envoyé ki envoyé ki envoyé ki envoyé ki, loolu rek moo tax.
Su ko defee
Jërëjëf jëwriñ àll, ba beneen.
Di leen nuyu, di la fay, di nuyu sa ñi nga bokkal liggéey bi, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ku xam Pape Thialis wax làmb, gis nañ fi làmb toll, moo waral ñu gis sa digganteeg Boy Niang. Boy Niang di tudd tey, nga teew ci bis bi, sa digganteeg Boy Niang.
Waaw, sama diggante Boy Niang suñu frère la, donc jeune sénégalais la bu nekk fii, ñu sekkoon liggéey, liggéey bi jeex, mais relation yi day continuer. Loolu moo waral sama ñëw fii, parce que jàpp naa ni ñun ñu nekk fii, ñun acteur lamb bi yëpp ay frère lañu, ay mbokk lañu. Donc ku ci xewle rek keneen ñeneen ñi war na mën a ñëw. Donc loolu moo waral sama teewaay fii. Di jégalu aussi ñi nga xam ne xewle nañ si diggante bi, nekkuma fi woon, teew ma ko ku mel ni guy gi, mais incha Allah dinaa dem seeti ko, seet soxnaam.
Ku mel ni moom dootu fi am.
Ku wax Pape Thialis wax làmb, te booba tey ñu ngi dégg promoteur yaa ngi jooy, mbër yaa ngi jooy, sponsor rek yooyu. Est-ce que déwén ak jafe-jafe yooyu mën nañ la xaar ci yeneen làmb déwén noo koy affronté?
Waaw, c'est vrai que lamb ji am na ay jafe-jafe yu tuuti, mais je pense que comme ni ma ko waxoon au départ bañ ciy dugg, mooy projet la, ay acteurs lañu. Incha Allah dañuy continuer di promouvoir lamb. Donc ñun ñu ngi si lamb ji, génnuñu si. Dafa fekk juste que daaw problème temps la ñu amoon ak élection yi, yenn date yi mënu si woon dugg, mais ñun ñu ngi si lamb ji et on restera toujours dans la lutte. Donc incha Allah rek aussi ñu ngi pare am affiche yu baax yoo xam ne dañ ko def pour au moins affiche yooyu ñu jagleel ko Sénégalais yi.
Maa bëgg yëngal waaye.
Incha Allah.
Pape Thialis, sant nañ la.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax, jërëjëf.
Leen fay, di leen gërëm, di leen sant, di sant presse bépp seen taxawaay. Maa leen gërëm bu baax, di gërëm adduna bi, di gërëm kilifa diine, kilifa aada yi, gërëm waa kër Cheikh Nassir Sall ak kilifa diine yëpp. Waaw, ñu waajal màggal gi si kàttanu Yàlla ak yonent bi, waaw.
Père de Gaulle, tey Boy Niang di tudd, ñu gën koo xamee ci baatu ngénte, ay nawleem ñëw, ay naataangoom ñëw, ndaanaan yëpp tewee ko, diggante Boy Niang ak waa Pikine.
Waaw, loolu la rek. Pikine moom kenn moomu leen, yarute ak discipline nga leen woon ak yëg leen lu ñu mën jàppale la ko. Mënoo leen a jënd si xaalis, mënoo leen jënd dara, parce que Pikine Pikine la. Waaye boo leen wanee yarute ak yëg-yëg rek, boo taxawee si loolu ñu yëg leen rek, ñu yëg la. Te Boy Niang gis nañ taxawaay, yëg na ñëpp. Waaw, man mi bàyyi tamit yëg na ma. Gis nga magam tey Eumeu Sène, ñoom ñëpp mbëru Pikine yëpp ngi fi tey. Di sant Yàlla si loolu, di gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ku wax Père de Gaulle wax làmb, ku wax Boy Niang wax làmb, dañ ciy cof rek. Boy Niang ay adversaire am taxul ñu déwén, ku ci mel ni ñoomin Balla Gaye nee woon nee nañu bàyyiwuñ fi. Est-ce que tey Boy Niang mën na ko xaaral ci combat yooyu?
Yàlla moom li mu def moom rek moo ko mën. Comme indi na ko ba fii, dégg nga li gars yi wax, ñoom Bécaye Mbaye VIP, ñoom dañ leen a may sax, ñoom it dañoo war a wàcc may seen rakk yi sax. Waaw, parce que ñoom li ñuy def si làmb mënuñu ko passé, muy Balla Gaye, muy Modou Lo, muy ñoom Lac de Guiers, ñun ñëpp fi ñu yem mënuñu ko passé. Kon il faut ñu rek ñu bëre xale yi rek. Ah, ñun rek ay kilifa lañu, seeni papa la ñu ak seeni nijaay. Làmb pour ñu toppale ko, il faut ñu ànd ñun ñëpp bëre. Waaw.
Kuy daan daan, kuy daanu daanu, lamb jëm si kanam. Waaw.
Père de Gaulle, sant nañ. Ndoye, ku xam Ndoye xam Ndoye ci Boy Niang. Dem nañ ba leen tàkkantalee Ndoye bu Boy Niang. Tey Boy Niang di tudd, nga teew fi, sa teewaay ci bis bi.
Waaw, maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu waa Pikine. Teewaay bi si bis bi lu ma war la, ndax sama rakk moo xewle. Te ku ne Ndoye na Boy Niang, Boy Niang bu amee bisam il faut que ma teew ci. Looloo waral sama teewaay tey.
Ñu gis sa digganteeg Boy Niang rafet. Ñu gis sa digganteeg Boy Niang, àdduna yëpp xam ko. Ba ban taxawaay la am ci yow, ci yaram, ci teeyam, ban taxawaay la am ci yow ba tax mu jaral li lépp?
Waaw, taxawaay bi ma am ci man mooy cër bi mu ma jox rek. Xam nga tey di nga nekk ak nit te du la respecté, mais ku ma respecté la, ku ma jox cër la. Ba pare nit ku ma bëgg la, nit ku ma yërëm la, nit ku xam sama coono la ci moom, mu ma koy delloowaat. Moo tax moom lu mu nekk rek man dama ciy nekk. Muy sama rakk nag, nekk sama gain, nekk sama xarit, nekk nit ku oyof moom, nekk nit ku baax. Ba pare nekk nit koo xamante ni dafa neex a nekkal, ndax day déglu doomu aadama. Tey xeebul sama kàddu. Tey bu ma nee ko lii da nga koy def, non da koy def, ak lu mën a am da koy def. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam, di ko ñaanal sunu borom yokk ba mu yëg ko. Tout tànk bi ñëw, sunu borom yokk ko, kàttanal ko, def ko mag mu am ñam ci kàttanu Seydina Mohamed.
Ku wax Boy Niang wax làmb, munuñu cee bañ a cof. Est-ce que déwén mun nañoo xaarandi Boy Niang ci ay combat yu mag?
Oui, Boy Niang bu bëreewul déwén mooy làmb day tëj. Làmb ak ngéwél, te Boy Niang mooy ngéwél. Leneen loo fi def te ngéwél bokk ci du neex. Boy Niang bu bëreewul moom, booy boo nga xam ne làmb ñëpp ay def année blanche. Amul Jean, amul Paul, loolu moom maa leen ko wax. Boy Niang par force, làmb ay ngéwél, te Boy Niang mooy ngéwél. Day bëre de.
Kilifa gi, sant nan la, jërëjëf.
Ñaa nag, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Xale bu baax la, ku am jom la, ku nangoo liggéey la, ku gëm li muy def. Parce que Youssou Ndour dani Dakar sax boo koy jaay am ci fulla, te lii muy def ba mu ko dalee def ca mbapat ba tey da ci am fulla, moo tax mu àgg fii mu àgg. Di sama rakk nag, respecté ma, jox ma cër. Looloo tax tey ma dagg samay nelaw, xëy fajar ñëw ci tudd bi. Loolu rek la.
Sama xarit.
Tey nga teew ci bisu Boy Niang, ku la xam-xam sa kóllëre ak Boy Niang. Boobu ba tey nga nekk ci wàccaay yi, woote beeg démarche yeeg yëf yi daal, sa digganteeg Boy Niang.
Waaw, Boy Niang de dafa nekk nit ku baax. Làmb boolewuñu, suñ frère la quoi. Mu nekk nit ku baax, ku ñàkk ki ñaan. Boy Niang ak Momo léegi famille la quoi, tu vois. Moo waral ñu bàyyi lu bëri tey ñëw si bisam bi, dooleel ko, jàppaleel ko, mooy loolu quoi.
Waaye ku wax Boy Niang wax làmb, est-ce que tey namm ngeen Boy Niang Balla Gaye wala Boy Niang Tapha Tine wala Boy Niang Modou Lo?
Mais dañuy wax suñ ngénte bi, nan wax suñ ngénte bi, nan wax suñ ngénte bi. Instant dañuy ngénte, dañuy ngénte, dañuy ngénte. Après xaaral ma lekk laax ba pare wax la ko.
Fii ci làmb di ñaan làmb rek mu yaatu, di ñaanal tamit Boy Niang mu am combat. Diggante ak papaam ñëpp xam nañ ko Pikine. Muy Dégol, man maay Zambala. Dégol sama mag la, sama xarit la, amul fu mu dul dem te du ma teew. Saa yu Boy Niang xewle, fu mu mun a nekk dama koy bàyyi ñëw. Ñoo ngi koy ñaan nag, di ñaanal waa Pikine, di ñaanal Eumeu Sène, yàlla na amaat combat, di ko ñaanal. Lii tiis bu ndaw la woon rek, ñun garaaw luñ ko, di ko ñaanal bu baax a baax. Yéen tamit di leen ñaanal, yéen ñi nga xam ne ay journaliste ngeen. Tey li ngeen ñëw taxawuñu nii tey, di jël Boy Niang, di jël papaam, di jël waa Pikine, ñun kontaan nañ ci. Yaatu na lool tamit. Ñu ngi leen di gën a ñaanal, di leen ñaanal bu baax, di ñaan tamit bu baax, di ñaanal tamit Boy Niang bu baax a baax a baax a baax, di ko njokk a ñaan tamit, di leen ñaanal, di ñaan tamit Pikine mu gën a yaatu, xol yi doon benn, di ñaan mu gën a rafet, di ñaanal tamit Eumeu Sène bu baax la.